Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal ak di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen ak saadatu daarayni. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént goo xam ne gént la gokk bokk na ci li nit ñi di gént lu bare bari, te mel na ne ay tegtalam yaatu na lool. Ndax gént ñaare ci li ngay dund lañu la koy misaal, moo tax yu baree bari di dikke ci lu mel ni oto mu xam danga gént dugg ci, wala gént wàcc ci, wala gént mu dem bàyyi la, wala nga nekk di wut soxna, wala nga ne di wut jëkkër, ñu misaale ko noonu, wala nga nekk di wut liggéey, wala nga nekk di lijjanti yoonu tukki, ñu misaale ko noonu. Yooyu yëpp yu mel noonu oto da koy dikke, wala sa alal ju yàqu, wala sax koy war a faatu, ñu misaale ko noonu. Kon oto lu yaatu la ci gént, mi ngi aajo rek ci xaalu nit ki ni muy dikkee. Dan leen ci indi ay takk-takk nag yu xaw a yaatu, incha allah, bu xajee ci waxtaan wi baax na, bu ci xajul nag ñu yeggale ko ci benn jataay incha allah, ndax ñu mën ci am ay takk-takk yu wuute yu bare bari. Gént oto nag dana tekki aw jigéen, maanaam dana firi soxna ci ak wàll, dana firi jëkkër ci ak wàll, dana firi ab liggéey ci ak wàll, dana firi tukki ci ak wàll, dana tekki alal ci ak wàll, ak yeneen mbir yu bare bari yoo xam ne ak dégg lay laaj nga mën koo xam. Misaal yuñ la ci indil nag, masalan kuy wut soxna, moo xam da nga listixaar wala nga tëdd guddi rek Yàlla junj la ko, nga gént masalan oto. Bu dee woto bu mag mën nay tegtale borom daraja, dana tegtale borom wërsëg. Kon nga dégg ci ne bu dee oto bu ndaw mën na tegtale ku tuuti, mën na laa tegtale xale. Kon boo dikkee ci couleur yi it, bu fekkee masalan dafa yor couleur boo xam ne couleur bu leer la, lu mel ni weex wala lu mel ni beige wala lu mel ni lu xaw a xonq, loolu mën nga cee dégg ne xaj na ku xees la. Su fekkee lu mel ni couleur la boo xam ne dafa lëndëm, loolu mën nga caa dégg ne ku ñuul la wala ku xeereer la. Ba tey su fekkoon ne oto la boo xam ne oto bu màggat, mën nga caa dégg ne day tegtale ku mage wala koo xam ne jigéen ju masa sëy la. Yooyu yëpp fi mu ne dañu la koy wan, te ay junj lay doon yoo xam ne ñaare boo ci amee ab takk-takk rek, boo xoolee tuuti rek da nga xam ne lii dañ ma doon wan. Masalan bu fekkoon ne ba tey nga gis oto bu yàqu, loolu day tegtale koo xam ne mën na lay tegtale koo xam ne ku am gàllankoor la wala koo xam ne ku wéradi la. Ba tey noonu boo doon listixaar soxna nga gént oto bu paan, moom mën na lay tegtale ku am gàllankoor. Yooyu yëpp fi mu ne lu ci nekk rek ay misaal la yoo xam ne dala koy misaal nga war koo xam, te ñaare boo xoolee saaxir si doo ko mën a xam. Moo tax mag ñi daal listixaarlu wala laata ñuy dugg ci dara ñuy ñaanlu, ndax dëgg-dëgg la ne ca biir doo ko mën a xam. Ba tey it bu fekkoon ne ku góor ki la ngay seet, lu mel ne boroom kër, yi ma la wax yépp ci valable na ci góor. Masalan bu dee woto bu mag lu mel ni camion mu sëf dara, day tegtale kilifa gu am wërsëg. Waaw, tegtale kilifa gu am wërsëg. Bu dee oto boo xam ne day daw nànk, mën nay junj koo xam ne ku teey la, ku teey. Ba tey bu dee oto boo xam ne oto bu bari coow la, wala oto boo xam ne bari saxaar, yooyu yëpp mën nga caa dégg ne ku naqari deret wala Koo xam ne ku bari histoire wala xeet yu deme noonu. Fi mu ne yooyu yëpp ak dégg lay laaj te day junj te day wax. Ba tey ci diggante góor ak jigéen, oto dina tegtale gàllankoor ci ku góor wala gàllankoor ci jigéen. Ndax fi mu ne lu mel ni tële mën nañ la koy misaale nga gént di taal oto bi mu bañ a tàkk. Loolu mën nay tegtale tële. Mën nay tegtale it bu dee ku góor ay jafe-jafe, bu dee ku jigéen ki it ay jafe-jafe yoo am ci moom wala ñàkk ko mën a yërif wala bokk ay gàllankoor. Ba tey mën na la dikkee ci diggante ba tey góor ak jigéen ku am gàllankoor. Ndax masalan bu dee sëy nga gént, ndax am na ci ak ñàkk déggoo moom day am diggante góor ak jigéen. Ku ñàkk wërsëg moom amut, waaye nag ak déggoo moom ñaare diggante góor ak jigéen day am. Moo tax ñuy listixaar ak di seet ñoom ñaar seeni mbir ndax ànd na wala déet. Fi ne bu am na gàllankoor yooyu soo dëddee sa digganteeg sa borom kër wala yu demee noonu, ñu lay wan oto bu yàqu wala oto boo xam ne dañ koy puus wala oto boo xam ne dafa paan, yooyu mën nay tegtale yàqu-yàqu boo xam ne ak ñàkk déggoo moo koy indi ci ku góor wala ci ku jigéen ba am lum yàq ci alalam wala ci ak wéradéem. Ba tey oto fii ne mën naa tegtale kuy faatu, mën naa tegtale fi ne kuy faatu. Masalan gént oto bu tàkk ak oto bu tàkk ba jeex tàkk, mën naa tegtale kuy faatu, mën naa tegtale alal ju yàqu. Te lu mel noonu am na ko masoon a gént matul daaw sax, lu mel noonu kilifa gu mag goo xam ne dafa gént ab otom tàkk ba jeex tàkk. Bi ma ko waxee ma ne ko ah kooku day bala yàgg dana am naqar. Suñ dee wax naqar nag mooy alal ju yàqu, waaye naqar bu gën a rëy mooy faatu. Te ay fan lañ ca teg soxnaam noppalu. Kon yooyu mën nañ la koy wan wala ñu wan la ko xam ne ku la jege la mu gént la ko. Ba tey oto fii ne mën naa tegtale ci nim lay dikkee ba tey ci diggante góor ak jigéen, jigéen yu bari wërsëg, nga xam ne ñaare boo ko takkee rek say mbir yëpp day daal di dox, say mbir yëpp day daal di ubbiku. Mooy dama doon wax sànq rek, ak déggoo day am. Ñaare am na jigéen yoo xam ne dañuy am ak déggoo lool, di ngeen am ak déggoo lool, boo ko takkee rek say mbir yëpp da cay jaare daal di baax. Loolu mën nañ la koy misaale nga gént oto bu bees, beesaay bi mooy tegtale xëy na ku mësta dem kër wala koo xam ne mësta sëy, nga taal ko rek mu tàkk, nga daal di dawal mu dem. Yooyu yëpp fii na day tegtale ci diggante góor ak jigéen ak déggoo, nga xam ne boo ko takkee rek say mbir yëpp day daal di defaru. Kon yi ma indi ci diggante góor ak jigéen ci sëy wala ci ànd yu mata bàyyi xel la ci ki nga xam ne da koy listixaar pour xam ko. Ndax bari na ci sëriñ soo xam ne li may wax rek listixaar jëfewul, waaye nga xam lim lay wax moo jafe, nga xam lim lay wax moo jafe. Te ñaare boo xamut liñ lay wax rek yu bare bare mën nga cee def ak njuumte, mën nga cee def ak njuumte. Kon yi ay takk-takk la yu am solo ci diggante góor ak jigéen ci wàllu sëy, te yu mat a xam na ndax ak déggoo day am, ak jiglaay it day am. Jiglaay day am ci ñuy ànd, day am ci barab ba ngay dëkk, day am ca liggéey ba ngay am sax, day am ca réew ma nga nekk. Yooyu yëpp day am. Te ñaare boo koy xool rek wala nga am ab takk-takk tuuti ci niñ la koy wane rek, danga ci mën a am lu bare bare. Kon mbokk yi, incha allah gént oto des na lu bare bari, danañ ci dikkaat feek suba wala gannaaw suba incha allah ngir yàggale ko. Comme niñ leen ko waxee rek, moom lu yaato yaatu nit ñi dañ koy gént lu bari ak gént yu wuute nag. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ngir yëkkati ko ak di jàllale vidéo yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.